Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzubillahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadil fatihil khatim nasil hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadal mahdari wal ta'tufi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw léegi suñu darsu nasiha incha allah. Ba tey ñu ngi ci darsu xifzul qulubil mashaayix, maanaam wuttu xolu sëriñ si. Wuttu xolu sëriñ si nag mooy waxtu wu nekk taalibe na moytandiku di juyoo ak sëriñam, di juyoo ak xaatiru sëriñam. Am na benn darsu buñ mës a jël ci nasaaix yi ci benn suufi yi boo xam ne wala Yàlla boo xam ne, dégg nga, moom bu daan dem ci kër sëriñam dafay def ay sarax ngir bañ a juyoo ak sëriñam. Da daan génne sarax ngir bañ a juyoo ak sëriñam. Dem na ba daan na bañ a lekk ak sëriñam. Biñ ko laajee lu tax doo nangoo lekk ak sa sëriñ, mu ne damay ragal ma bokk ak moom ndab, fekk am na lu ma lekk ci biir ndab bi te fekk moom bëggoon na ko. Dégg nga, kooku mooy kii sàmmwante ak jikko, maanaam xolu sëriñam. Su ko defee ñu bàyyi ci xel. Jëlee nañ ci Abi Hasan Hamdani al Alawi, mu ne kuntu laylatan inda Jaafar al Xuldi. Dégg nga, mu ne benn bis dafa nekkoon benn guddi mook Jaafar al Xuldi. Dégg nga, mu ne wa kuntu umirtu fi bayti an yu'allaqa tayru fi tanuur. Mu ne ma ñu digaloon ma ca néeg biñ nekkoon, ma jël sama picc mi, maanaam ma aj ko ci place boo nga xamante ne comme genre lampe la foo xamante dafay leeral. Dégg nga, mu ne waaye wa kaana qalbi maahu, mu ne booba sama xol bi daal mu ngi nekk ak moom, moom wóoluwut bàyyi picc mi daal, dégg nga, mu wéet foofu moom kese. Dégg nga, fa qaala li Jaafar, Jaafar ne ko aqim indana a layla fa ta'allala bi shay'in. Dégg nga, mu ne Jaafar ne ko nekkal ak ñun ci maanaam paasel ak ñun guddi gi, waaw, maanaam àndal ak ñun ci guddi gi. Mu ne bi mu ko waxee nag moom itam mu am lenn lu muy sikki sàkk daal ci loolu. Mu ne wa rajaatu ila manzili, ma delluwaat sama kër. Fa axraja tayru min at-tanuur, mu ne picc mi daal di génn ca fañ ko defoon. Dégg nga, wa wadaa bayna yadayya, picc mi naaw ñëw, dégg nga, dal ci sama ñaari kii, maanaam ñaari loxo yi, sama mbagg yi. Dégg nga, fa daxala kalbun minal baabi, mu ne xaj bi daal di dugg nag ci duggee ci bunt bi. Wa xamala tayra, xaj bi dafa ñëw rek, dégg nga, bif picc mi yóbbu. Inda taxaafulil xaadirin, waaw, mu ne fekk ñëpp a ngi sàggan, kenn bàyyiwu ko xel. Waaw, xaj bi ñëw rek jël picc mi rek yóbbu. Dégg nga, mu ne fa ata bil jawaadi bi alladi taxtahu, mu ne xaj bi dikk nag ak sellam yooyu noonu nga xam ne, dégg nga, fekk yéy na picc mi yàgg na. Fa taallaqa bi zeylul xaadima, mu ne mu jël geenu moom xaj bi, mu jël geenu picc mi mu wékk ma ko, maanaam mu bécc ko ci man. Mu ne fa la maas baxtu daxaltu ala Jaafar. Mu ne bi mu xëyee nag, comme daf doon sikki sàkka, ginnaaw biñ ko waxee fanaan ak yooyu noonu muy sikki sàkka, mu xëy ñëw ci Jaafar. Jaafar, dégg nga, fa xiina waqaa basaruhu alayya, mu ne bi ma Jaafar xoolee rek, qaala, mu ne ma man lam yaxfaz qulubal mashaayixi sullita alayhi kalbun yuzihi. Waaw, ci la ko Jaafar waxee ne ko képp koo xam ne doo wëttu xolu sëriñ si, képp koo xam ne du leen wëttu, mu ne Yàlla dina la boole, dégg nga, dinañ la boole ak xaj boo xamante ne daf lay lor waxtu wu nekk. Loolu nag lu jara jàng la. Képp koo xamante ne nangoo wëttu sa waxu sëriñ, mu ne dinañ la boole ak xaj boo xam ne daf lay lor. Waaw, loolu nag mën na jàngale lu yaatu, mën na nekk sax martaba boo xamante ne mën na la dal, dégg nga, yow taalibe bi, su fekkente ne doo topp ndigalu sëriñ si, yaa ngi wuute ak seen xol, di tàngal seen xol, waxtu wu nekk rek dangay gis ne mën nañ la boole ak xaj boo xam ne daf lay lor. Xaj bi nag du firi rek xaj bi nga xam, Waaye xaj dina nekk martaba, xaj dina nekk yeneen ak yeneen ak yeneen. Yaa ngi dégg, loo xamante ne mun na la dal te fekk yaa ngi ko jëlee ci ñàkkaa dégg sa ndigalu sëriñ ak wuute ak sa sëriñ. Yal na Yàlla musal ci loolu noonu. Jëlee nañ ci Abdullahi bun Ali Tuusi, mu ne dégg na Abdullahi Daynuuri muy wax ne sami'tu Hasan Damghani, mu ne dégg na Hasan Damghani di wax ne dégg na ammi Bastaami. Dégg nga, mu ne moom itam dégg na bàyyi baanaa bàyyi taxam la ñuy wax de, mooy baayam bu ndaw, mooy Bastaami. Bastaami buñ ko waxee mooy Abu Yazid radiyallahu anhu. Dégg nga, muy nettali ci baayam, mu ne jëlee na ci Shaqiq Balxi, dégg nga, ak Aba Turab Naxshabi. Mu ne qadama ala Abu Yazid, maanaam ñu jiital Abu Yazid ànd ak moom, ñoom ñëpp ñu jiitu nag, booba dañuy tukki. Mu nekk waxambaane, wa shabba yaxdumu Aba Yazid. Dégg nga, booba Abu Yazid waxambaane la, mu nekk nag di leen xitmaal moom Abu Yazid. Fa qaala lahu, ñu ne ko kul maana yaa fata. Benn bëkk nekkoon bu àndoon ak ñoom. Léegi bi ñu ànd ak ñoom nag, ñu naan ko kul maana, lekkal ànd ak ñun, yaa fata, yow xale bi. Fa qaala ana saimun, xale bi ne leen non, man dama woor. Fa qaala Abu Turab, Abu Turab ne ko kul wa lakka ajru sawmu shahrin, mu ne ko lekkal, bàyyil sa koor gi te nga lekk ànd ak ñun, Yàlla dina la fay ku woor weer. Xoola nga nekk ak sa sëriñ, mu ne la lekkal, nga ne ko damaa woor, mu ne la lekkal, Yàlla dina la fay weer, nga nekk di sikki sàkk. Dégg nga, fa abaa, xale bi bañ. Fa qaala Shaqiq, Shaqiq ne ko kul wa laka ajru sawmu sanatin, lekkal yow, Yàlla dina la fay yoolu ku woor at. Léegi fulandi nañ ko, Yàlla dina la fay yoolu ku woor at. Dégg nga, fa abaa, mu bañ. Fa qaala Abu Yazid, Abu Yazid ne da'u, bàyyi leen ko. Dégg nga, man saqata min aynillahi taala, bàyyi leen ki nga xamante ne dafa daanu ci kanamu Yàlla. Subhanallah, koo xamante ne yaa ngi ànd ak ay wali Yàlla, muy sa sëriñ, yaa ngi woor, ñu ne la lekkal, Yàlla dina la fay yoolu ku woor weer, mu bañ. Ñu ne ko lekkal, Yàlla dina la fay yoolu ku woor at, mu bañ. Abu Yazid ne bàyyi leen ko, kii nga xamante ne dafa daanu ci kanamu Yàlla. Yaa ngi dégg, mu ne fa axada dhalika shaab fi saraqati, aw fa uxida dhalika shaabu fi saraqati baada sanatin. Mu ne après at moo ci topp rek, xale bi ñu jàpp ko ci sàcc. Dégg nga, fa qutiat yaddahu, ñu dagg loxo bi. Dégg nga, kooku bu fekkoon ne kon déggoon na waxu sëriñam yi, waxu wali Yàlla yooyu noonu doon ko wax lekkal ànd ak ñun, mun na am ba duñ dagg loxo bi. Waaye at moo ci topp rek ñu jàpp ko ci sàcc, ñu dagg loxo bi. Kon gis nga, wali Yàlla waxtu nekk mun na la wax loo xamante ne yow gisoo ko. Yaa ngi dégg, nga dem ba jëmmi jamono, dégg nga, la taxoon ñu lay tere wala la taxoon ñu lay wax, nga dem ba teg ci bët, xam ne kon man mii kat lii moo taxoon ñu may wax nangam, waaye man maa gàntañ lu wala man maa dëgër bopp. Kon nañuy bàyyi xel ci waxu suñuy sëriñ. Waxtu wala sëriñ bi waxee defal nangam, yaa ngi dégg, yow bul sikki sàkka, defal loolu noonu. Boo ko defee rek da ngay gis njëriñu li tax mu wax la loolu. Waxtu wala waxee bàyyi lii itam nangam, da nga bul sikki sàkk ci loolu, fexeel ba nga bàyyi la nga xamante ne moom lañ la digal. Soo ko bàyyee rek di nga gis njëriñu li tax mun la na nga bàyyi loolu noonu. Waaw, su ko defee fii la ñuy tënk, dañoo nekk ci yoon, fii la ñuy tënk darsu bi, xam naa ba beneen yoon incha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadri miqdaari azim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.